Maaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, nuy nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal TV du tay mukk, du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen loo xam ne que njëriñ leen ci séentu, ñu ñaan di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tey nag indil nañ leen loo xam ne que kaañ la te du leen gaañ, ndax lu mësul am ci télé la, ñun ñoo ko indi ci télé. Agent joueur football moom lañ leen indil, mu wax leen nan la leen mën a jàppalee pour seen doom yi dem ci club yu mag yi di football yi. Agent bi nag li ci garaaw mooy dinañ joxe numéro am, joxe Instagram am, joxe léppam, ku soxla mu dimbali la. Ndax lan la? Africain yi yenn tubaab yi di nax, loolu day dakk. Africain yi am complexe jébbal seen bopp tubaab yi, loolu day dakk. Africain yi nga xam ne que dañuy jël seen bopp sans ñu am ay licence FIFA, ñu dem jox ñooñu seen bopp ñu di leen nax, loolu lañ fi jëlee. Kii nag agent bu valable la, agent original la bu am diplôme FIFA, am licence bi ak yëpp, stade bu ko neex dem te du fay dara. Kooko di kan ma wan leen ko léegi, topp leen bu baax a baax ak Tektal TV, bësal furus bi, bës kolos bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñi ngi ànd ak suñu partenaires yu baax seen impact, Ousmane Diop ak Bakary Diakhaté ak Jean-Louis Mendy, ñu nekk fii ci France, nga xam bu ñu ñëwee fii ñun ñoo ñuy tournel bu baax a baax. Gërëm nañ ñoom Moussa Ndir ak Takkook Cheikh Bara Ndiaye ñëpp. Kon Tektal TV, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Cheikh.
Kii mooy Mouhamed Ndiaye, agent joueur la, dëkk Espagne, Palma de Mallorca, ñëw fi ngir dimbali leen, ñëw fi ngir suqali leen, ñëw fi ngir jàppale leen. Jàppal boobu nag ci ginnaaw Yàlla sama ndimbal la jaar, ndax da doon bañ a feeñ. Ma ne ko kaay ñu def lii, parce que am na loo xam ne que buñ ko defee njëriñ lay doon ci yéen, njëriñ lay doon ci ñun, njëriñ lay doon ci képp ku bëgg lu baax. Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay fay.
Añ nga ba pare, yow ñaayeen nga de.
Man turu Yàlla lay dundee. Turu Yàlla lay dundee.
Junni turu Yàlla ak lan?
Ak turu Yàlla ak siyaada.
Ak siyaada. Gërëm nañ Mouhamed Ndiaye du suñ xarit, gërëm tan benn xaritam boo xam ne Bàcc Sall, gërëm nañ Patricia ak Marga ak Soxna Jaara, ñoom ñi ngi ci Palma de Mallorca, dañ leen gërëm ñoom ñëpp. Gërëm nañ tamit waa kër ga Goraya, gërëm nañ leen bu baax a baax. Sama xarit ba maa ngi koy gërëm, kan wax Ayna, Ayna sama xarit ba moom ma ngi ca Palma de Mallorca. Ñi seetaan Tektal TV yëpp ñu ngi leen di gërëm. Mouhamed Ndiaye, ginnaaw bi nuyoo ba pare, dañ bëgg a ñëw ci wàllum football. Agent joueur, am na ñoo xam dañ koy jaawale ak manager. Agent joueur mooy lan ak différence agent ak manager mooy lan, lan moo leen wutale ko?
Tout d'abord Cheikh, ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp ñu ñuy seetaan fu ñu waay di seetaanee ci àdduna, ñu ngi koy seetaan, ñu ngi koy jox loxo di ko nuyu bu baax. Agent joueur mooy nit koo xam ne mooy dox ci diggante joueur bi ak équipe bi. Agent joueur mooy sa personne de confiance. Nit koo xam ne yow en tant que joueur professionnel moom ngay wóolu jox ko sa bopp mu dessiner la li nga xam ne moom la ñuy tuddee plan de carrière. Donc joueur pour mu nekk professionnel, dañ cee taamu mu am agent boo xam ne mooy nit de confiance am pour mu defaral ko plan de carrière. Mais moo nekk nit koo xam ne moo koy naan yow demal nga concentré wu ci sport, ci football, ci li nga xam ne moom nga mën, man li ci des li nekk sa ginnaaw man maa koy gérer, mën nga koy bàyyi sama loxo ma gérer ko. Loolu mooy agent joueur.
Gis nañ mbër yi dañ naan am nañ manager, waykat yi am nañ manager, joueurs yi ñu ne agent. Léegi agent xaw a nuroog manager, lan moo wute bi?
Waa, xam nga agent joueur normalement FIFA lim doon li nga xam ne moo amoon avant moo nekkoon ay courtier laa ko mën a wax.
Courtier.
Ay ñi nga xam ne ñooy bon, mën naa ne courtier, mën naa ne je sais pas, avant y avait des années agent lañ tuddoon. Mais dafa nekkoon ñoo xam ne dañ daan inscrire ci benn page fay pour mën a am autorisation gérer joueurs yi, gérer plan de carrière joueurs yi. Bu njëkk sax sa famille mënoon na kaa nekk. Par exemple Mbappé, yaayam moo nekkoon ki nga xam ne moo gérer football am. Mino Raiola, affaire agent FIFA mu ngi ko commencé di régulariser.
Moom moo ki gaañu, ok.
Ni ki gaañu depuis que benn transfert bu amoon mu gagné ci plus de 30 millions d'euros. 30 millions d'euros koo xam ne daanaka moom agent bi moo ëppale joueur bi lim ci gagné. Donc ci la FIFA ne non, nañ leen xaar ñu régulariser waat lii. Ci lañ obligé nag lépp léegi képp ku mën a bëgg a def yëfu agent rek, képp ku bëgg a gérer carrière joueur da ngay am formation boo def, am examen boo def, ñu teg la ci ay loxo, préparer la.
Donc soo ñu sélectionné la pendant les meilleurs, su fekkee am nga licence boobu, parce que carrière licence, soo amee licence boobu ci ngay am autorisation pour mën a gérer plan de carrière joueur. Ouais.
Nga xam dafa am lu lay tënk daal, doo sañ a def lu la neex.
Non, mu ngi mel ni ki civil ak gendarme. Xam nga gendarme, yow li la boo defee boo tooñee, li la ci mën a fekk yow en tant que civil. Bu dee gendarme, loolu ñemewu ko sax.
Ñemewu ko sax.
Mënu lu ko ci lu ko maanaam daal, bu fekkee yow gendarme nga, ñemewoo jalgati yoon.
Ñemewoo jalgati.
Waaw, ñun en tant que agent joueur, li nga ki nga xam ne mooy courtier, ki nga xam ne moom mooy woowee boppam agent joueur te nekkul agent joueur, lim ñemee tooñee joueur bi te dara du ko ci fekk daanaka, man ñemewumaa tooñee joueur bi noonu, ndax li ma ci mën a fekk moo bari.
Kon mbokk yi, dégg ngeen ko bu baax a baax. Balaa ñuy sori, dama leen di jox Mouhamed Ndiaye, agent joueur, pour dimbali leen. Boo duggee Instagram, Instagram ma nekk nii, Teranga United la tudd. Da ngay dem foofu nga abonné. Boo bëggee wax ak moom, loo mën a wax ak moom, nga dugg foofu. Instagram baa ngi noonu, ngeen gis ñu affiché leen ko bu baax a baax a baax a baax. Boo ñëwee tamit Snap ba moom nekk nii, nga dugg di nga ko gis bu baax a baax. Facebook tamit moo nekk nii, kii mooy Mouhamed Ndiaye, agent joueur bu baax a baax a baax. TikTok bi moom nee na jaru ko parce que day dugg di seetaan rek. Kon yooyu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Mais li ma leen di jox mu gën leen soxal, li nga xam ne que bii nii, boo nekkee Sénégal di nga ko soxla, boo nekkee Espagne di nga ko soxla, mooy numéro bi nga koy jotee. Da ngay def 34 plus 34 677 83 62 24. Numéro bii am na WhatsApp, ci nga ko jotee appel normal ak WhatsApp. 30 plus 33 plus 34 boog 677 83 62 24. Mohamed Ndiaye, agent joueur Palme de Mallorca. Deuxième numéro, boo ko jotul si bee, da nga jëlaat bii: plus 34 655 30 47 78, plus 34 655 30 47 78. Bu dee da nga nekk biir Espagne, bu la neexee doo def ay indicatif ak yooyu, da ngay woote noonu directement. Mais bii mooy WhatsApp am, nga defal ko vocal yu gàtt ak écrit yu gàtt. Bu ko defee ngeen mën a jàll ci yeneen bu baax a baax a baax. Mohamed Ndiaye, agent joueur, li tax ma gën la invité mooy dafa am ay Sénégalais ak i Africain yoo xam ne que dañuy football, mais yow nga doon nit ku ñuul, ma gis la nga nekk Palme de Mallorca, am ay ñoo xam ne que ay joueur lan, tubaab yi di leen exploité, di signaloo, di teral, mel na luy ger seeni waajur. Yow nga ñëw ne loolu day dakk, di leen dimbali, di nga indi nit yóbbu ko fu mu dëkk, yoral ko naanam, yoral ko lekkam, yoral ko léppam ngir jàppale ko. Ba pare parfois sax yenn conditions yi du la ci nangoo fekk, ndax jàppale bu baax, ndax Yàllaa ngi lay suturaal, am nga li ngay am ba pare, koy jàppale da nga koy jàppale. Mais li la metti mooy tubaab yi mi ngi nax nit ñu ñuul yi, yenn nit ñu ñuul yi tamit gën a wóolu tubaab yi. Loolu lan moo ko waral? Dañ leen xeeb wala lan moo waral loolu ba agent bu ñuul moom cër bi ñu ko war a jox des daal?
Tout d'abord Cheikh, dama bu ma sañoon damay def éclaircissement ci li nga xam ne mooy agent.
Agent.
Agent en tant que agent dafa nekk métier boo xam ne dafa foog nga bëgg ko.
Foog nga bëgg ko.
Foog nga am passion métier bi, foog nga am amour métier bi. Parce que dafa nekk métier boo xam ne coono bi moo ëpp loo mënti xalaat. Parce que nit boo nekkee doomu aadama, nit jël carrière am mu teg ko sa loxo, dafa sensible.
Dafa sensible.
Dafa sensible. Yaa ngi wax ne dañuy exploiter nit ñu ñuul ñi. Agent bu fekkee day liggéey en tant que agent, bu fekkee tegul li muy liggéey ci yoon, loolu la ñuy wax déontologie. Li ngay wax, li ngay liggéey, fekk tegoo ko ci yoon, waxuma la nit ku ñuul sax, mais nit ku ñuul ak chinois ak nit ku weex ak ñëpp ngay yemale. Da ngay jiital sa intérêt, koo jekku nax ko.
Koo jekku nax ko.
Donc mais am na agent yu baax. Am na agent yu baax, am na agent yoo xam ne yàlla na leen Yàlla.
Am na agent yu ñuul sikk, am na agent yu weex sikk.
Waaw.
Am na agent yu baax baax, weex baax, am na agent yu ñuul baax.
Effectivement. Donc man bu ma doon digal doomu aadama mu wut agent, bu fekkee joueur bu am talent la, dama lay digal nga am agent boo xam ne moo comprendre yow fi nga jugee.
Fi nga jógee.
Comprendre fan nga jugee bu baax, comprendre yow yaay kan, comprendre lan nga dund sa àdduna, lan nga jaar ci sa fan nga jaar, ci ban contexte nga jugee. Agent tubaab souvent mën na nekk tubaab boo xam ne am na culture africain. Donc mën na am culture, xam nga tubaab boo nee tubaab rek, sinon mënoo généraliser. Mais dafa am tubaab yoo xam ne xamuñ li nga xam ne yow yaay en tant que joueur, sa talent kese lañ gis. Donc pour mu nekk sa agent, foog mu nekk koo xam ne xam na li ngay dund, xam na fi nga jógee, Xam na lan mooy sa yéene. Parce que ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne luñ mënti am suñu àdduna, dimbali suñu waajur moo ñu ko gënal.
Moo ko gënal.
Waaw, man nag sama jikko mooy sama jikko patriote, man patriote la.
Patriote nga.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne xubbul watani minal imaan yi, bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla.
Da nga bëgg Ousmane Sonko.
Voilà, ñun ay jaamu Yàlla lañ yoo xam ne daanaka métier bi coono gi moo ëpp que sax ñun liñ ci am ñun.
Xool caméra bu baax a baax. Moo ëpp.
Waaw, ñun suñu xol lañ ci jiital ak Yàlla.
Ah, Mohamed Ndiaye agent joueur lan ma bindal ci écran bi, borom Palme de Mallorca bu baax a baax a baax. Mohamed Ndiaye, léegi lan moo waral agent léegi-léegi joueur bi am agent changé ko dellu ginnaaw, léeg-léeg joueur bi am agent changé ko jëm kanam, luy waral loolu?
Waaw, parce que mu ngi mel ni nu ma la ko mën a expliquer, mu ngi mel ni yow, man en tant que chef, ma yor sama entreprise, ma jël kenn mu may liggéeyal. Buñ demee ba ci biir, ma gis ne kii li ma ko jox, li ma teg ci loxoom, ni mu koy doxalee doyuma, ma reculer. Bu fekkee sens contraire bi la, mooy ma jël nit, ma wóolu la yow, jël la en tant que agent. Man ma gis sam bopp ci yow, ma gis ne yaa ngi may dessiner plan de carrière boo xam ne doy na ma. Différence agent, xam nga agent bu fekkee agent na nekk ki nga xam ne am na amour ci li muy def.
Am na amour bi.
Bëgg na li muy def, yéene na li muy def, nee na yéene na daal, am na yéene ci li mu lay defaral. Parce que agent yi dañuy différent, dañuy defar plan de carrière joueur, mais en même temps mën nañoo yàq bu baax carrière joueur. Waaw, bu fekkee agent boo xam ne moom jiitalul intérêt joueur bi, sinon intérêt moom la jiital. Bon, dafa am ñetti façon agent.
Waaw.
Agent bi nga xam ne moom dafay jiital intérêt, moom businessman la.
Waaw.
Business am moo ko ñor. Bu amee li mu bëgg ci yow, pourcentage bi mu bëgg ci yow rek jeex na.
Jeex na.
Am agent boo xam ne day utiliser joueur bi, c'est-à-dire moom bu bëggee juboo ak benn tubaab, benn équipe, moom da koy jaral mu sacrifier joueur boobu pour jubóog tubaab boobu.
Pour jóg équipe boobu.
Am beneen agent boo xam ne moom intérêt moom day préférer moom perte intérêt pour sauver carrière joueur bi.
Pour
Waaw, ñetti façon agent yooyu ñoo am. Waaye
Kon daal bi nga xam ne ko xoolul intérêt, day xool li baax ci yéen ñaar ñëpp moo gën, wala bu mënul ñàkk mu xool lu baax ci joueur bi pour moo xam ne moom mën na lijjanti boppam te lijjanti joueur bi daal.
plan de carrière.
Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Effectivement.
Kon joueur yi, agent dafa mën, joueur dafa mënul ñàkk agent, wala mën na dem nii liberté boppam, joxi boppam ay mbokkam wala?
Joueur mën na bañ a am agent, mais FIFA dafa régulariser wu. FIFA dafay obligé joueur bu nekk, bu fekkee da ngay am agent, mu nekk agent bu am licence, bu am licence agent FIFA.
Waaw. Bu am licence. Yow de sa licence a ngi nii, ñu xool ko. Waaw, ëcca. Waaw, yow moom sa licence a ngi nii, leer na nañ moom.
Waaye c'est ça.
Lii moom duy false.
Ouais.
Ah, barke Rasulullah. Ah, FIFA.
Donc dafa am joueur yi loo xam ne xamuñ ko. Bu fekkee yow en tant que joueur professionnel da ngaa dem nga signé ak benn agent boo xam ne amul licence, FIFA mën na laa teg daan.
Waaw. Mu licence mën na laa teg daan. Ok, kon nga bañ a am agent sax ko gën.
Loolu joueur yi xamuñ ko. Moo nga bañ a am agent sax ko gën. Joueur mën na am plan de carrière sans mu am agent. Mais bu fekkee da nga bëgg a concentré wu ci football professionnel, dafa laaj nga am concentration bu doy, am koo xam ne mooy gérer yenn détails yi.
Waaw.
Donc agent moom liggéeyam mooy détails yi nga xam ne moom day sonal joueur bi pour mu yàq bañ a sonal concentration am. Donc agent bi mooy jël yooyu yëpp moom mu féetewoo ko. Bu ko defee yow nga concentré wu ci sa récupération ak ci sa carrière.
Mu féetewoo Kon yéen ñi seetaan ngeen bàyyi xel lu baax. Mohamed Ndiaye agent joueur dafa wax lu am solo loo xam ne que waxu suuf la, mais dinaa ko yóbbu ci kaw. Nee na joueur yi ngeen bàyyi xel, am na agent yu jubadi yi dañuy fexe oto ba ngay jënd la la koy jaay jóge ci ñoom, jabar ba ngay takk boo muytul ñooy yebal benn tubaab bu jigéen ci centre ba muy wëreelu di la sarme pour nga dugg ko mu jëm ci ñoom. Ngeen bàyyi ko xel, kër ga ngay dëkk boo moytuwul ñoom ñoo koy lijjanti. Agent nag yooyu yëpp yoonam a ngi ci, wala loolu agent yu ëppali nag yi nga xam ne dañ dugg ci sa lépp nag. Ah.
Waaw, agent souvent xam nga dafa am agent ak agent.
Ah.
Am na agent yu bëri yoo xam ne ñoom seen intérêt rek moo la ñor, dañuy business, dañuy def business.
Dañuy business.
Donc ñooñu li nga xam ne mooy partie déontologie, maanaam li nga xam ne lii may def nii nan laa ko war a jaaree, mooy éthique. Nan laa war a def ba li may def nii ma teg ko ci yoon, teg ko ci ay charte, teg ko ci li yoon digle, ñooñu seen yoon ne ko ci, dañuy xam yoon nag. Mais bu fekkee agent FIFA koo xam ne am na licence, Moom dañ koy obligé mu am éthique, dañ koy obligé mu am déontologie.
Déontologie.
Mooy li nga xam ne lépp looy def da nga ko war a teg ci charte, da nga ko war a teg ci yoon.
Del xool caméra bu baax, waaw.
Sinon FIFA da lay teg daan, dañuy nangu sa licence, teg la daan.
Teg la daan.
Bon, li ëpp nag, pourcentage bi ëpp ñuy woowee seen bopp agent mooy ñi nga xam ne amuñ licence.
Ah, mooy courtier yi.
Courtier yi.
Xam naa diw, xaaral ma boole la ak diw.
Voilà, man agent la te Yàlla xam ne amul li nga xam ne moom mooy diplôme bi nga xam ne moo koy autorisé mu woowee boppam agent. Donc ñooñu daanaka ñoom ñoo ëpp Sénégal nag sax. Bon, Sénégal, Europe, partout dans le monde ñooñu bëri nañ fi. Donc yow en tant que joueur, mooy li ma wax sànq. Bu fekkee même mën na nekk agent boo am licence sax. Mais bu fekkee agent européen la par exemple, ñoom bu ñëwee Afrique, li leen ëppal solo mooy ñoom joueur africain bi am talent, nan lay mën a def ba profité am ci pourcentage bu ëpp. Dañuy gourmand. Seen yoon nekkul ci yow.
Parce que am na loo ma waxoon ci Pogba ne agent bi fi mu nekk nii daanaka image am moom agent bi lekk na ko fii ba ni muy dund yëpp. Loolu
Oui, droit d'image. Bon, xaar ma expliquer la exactement. Li ma bëggoon wax ma terminer ko mooy, bon, agent bi bu fekkee jóge na Europe ñëw Afrique, buñ la jëlee yow en tant que joueur, buñ la yóbboo, da nga yaakaar ne benn 10% rek la ñuy am ci sa salaire. Non, du yem foofu.
Dañuy amaat lan?
Kër gi nga xam ne da ngay, parce que joueurs yi souvent dañuy jóge Afrique ñëw Europe te duñ préparé wu. Mentalement duñ préparé wu. Dañuy jékki-jékki jóge benn koñ boo xam ne, bon, koñu ay doomu baadoolo lañ, ñun ñëpp ay doomu baadoolo lañ.
Comme fa seen ay teraanga dëkk la.
Waaw.
Ah, Ousseynou li Caaroy la dëkk.
Voilà, ñun ay doomu baadoolo lañ. Donc nga ñëw bokk ak vestiaire ñoo xam ne ay fii ay doomu milliardaire lañ. Donc agent bi moom da lay gëmloo ne la yow pour ñuy respecter la, foog nga am kër goo xam ne milliard lay jaar.
Milliard lay jar.
Kër googu ki la koy jaay, agent bi moom day jaar ci ginnaaw, moom moo lay indi yow pour wan la yow ne la kii jëndal kër gi.
Jëndal kër gi.
Ndax kër googu après moom da ci am pourcentage am, da ciy gagné pourcentage am. Beneen bi dafa nekk oto bi ngay dawal sax.
Oto bi ngay dawal.
Oto bi ngay dawal sax, agent bi da lay gëmloo ne la yow da ngaa war a am oto boo xam ne bu cher lay nekk.
Bu seer lay nekk.
Nga def ci peut-être 500 millions, oto 500 millions. Fekk oto boobu agent bi da ci am 50%. Ki la koy jaay, agent bi mooy jaar ci ginnaaw.
Agent baa ngi lay ñëdd de.
Waaw, loolu mooy saay-saay.
Saay-saay.
Parce que liggéey boo gis ci àdduna am na ñu koy def, macha Allah, ci niñ ko war a defee, teg ko ci yoon. Jiital valeur.
Jiital valeur.
Mais am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla seen intérêt rek lañ gis. Donc souvent man li may recommander joueur mooy booy am agent nga nekk nit koo xam ne xam na yow sa culture. Déjà agent mën ngaa jóge sa Afrique ñëw Europe, mu yëg ne yaa ngi yónnee sa yaay dund.
Dund.
Mu ne la da ngaa ñàkk fayda, lu tax ngay defal li sa yaay?
Lu tax ngay defal li sa yaay?
Nga ne ko sama yaay la, moom sama yaay moo ma jur, mu ne la tàgguwoo ko bu mu lay jur.
Tàgguwoo ko.
Voilà, parce que man damay toog ak ñoom, ñun dañuy am ay réunion, dañuy am séminaire fu nekk. Suñuy waxtaan damay gis ni ñuy doxalee ak seen biir waxtaan. Donc man patriote la, man doomu nit ku ñuul la, doomu sénégalais lambda la.
Patriote.
Donc man sama mbëbët ëllëg mooy pourquoi pas Sénégal bokk ci les meilleurs pays européens yoo xam ne partout dans le monde dañuy buñ tuddee football mënuñ leen cee bañ a tudd.
Macha Allah.
Voilà.
Mohamed Ndiaye, kon balaa ñuy ñëw ci li ñuy wax ci Pogba ak yëpp nii, comme xam na ne yow nit bu kii nga, buy wax lu am solo nga, dañuy am lu seetaan yi sax ñëw pour wane ne ab jaayil toogul di wax, kii dafa yor diplôme am fi ñu koy joxe diplôme yeeg ak fépp ne mi yëngutoo ci biir Palma de Mallorca fi mu màggee ba xam maire baag yëpp, maire bi di ko ñëwal mu koy demal, ñu dem xooli ko ñëwaat.
Bueno, a la hora de hablar de Ahmed Ndiaye, yo solo puedo decir cosas buenas. Ahmed es un ejemplo de superación, de retos y de constantes objetivos logrados. Ahmed es un representante de jugadores, nos ha traído bastantes jugadores como Diop, Omar, Said, Matins, etcétera, Abdou. Y siempre ha sido un muy buen enlace y yo creo que donde marca la diferencia Ahmed es en el trato, en los valores que pueda desarrollar, los valores humanos que tiene a la hora de valorar a los jugadores por sus características y sus cualidades físicas, pero también a la hora de tratarlos como personas. Y eso para mí yo creo que es fundamental. Al final, un jugador de Senegal, por ejemplo, que es donde trabaja muy bien Ahmed y es un enlace perfecto entre Senegal y Europa, pues que tiene que dejar su país, cuando viene a España probablemente con un idioma nuevo, Ahmed es el enlace perfecto, perfecto. Tiene ese instinto para detectar al jugador, para saber qué teclas tocar, y luego tiene muy claras también las prioridades, los pasos que tiene que seguir un jugador, y a la hora de recomendar y aconsejar al jugador siempre acierta.
Es un Ahmed con su empresa de Teranga, Teranga United, ya con el nombre expresa muchas cosas y con esa empresa está consiguiendo que muchos jugadores de Senegal tengan una puerta abierta hacia el mercado europeo, concretamente en España. Y a partir de ahí, el trabajo de Ahmed siempre se ha caracterizado por ser un trato muy personalizado, muy profesional y con las prioridades clarísimas. Yo es que destacaría la capacidad que tiene para tratar con jugadores, entrenadores y siempre hablando claro. Nunca hay engaño, nunca hay mentira y siempre desde un punto de vista beneficioso para todos, especialmente claro para el jugador. Eso para mí es Ahmed, es la virtud y el puente, el camino perfecto para que un jugador de un país como Senegal pueda encontrar la oportunidad en un fútbol como el español, que es muy, muy competitivo, y después desarrollarse ya a niveles de élite, con consecuciones de títulos, jugando en equipos muy profesionales. Creo que es perfecto.
Ñoom gërëm nañ leen bu baax ak Moussa Ndir ak Takko ak ñoom xabaan yëpp, gërëm nañ waa Paris ñi ñu bëgg bu baax a baax a baax. Kooku mooy Mohamed Ndiaye, agent joueur. Lii moom day leer ne tegoo sa xam-xam rek naan day làmbatu, da nga am xam-xamu bu ami diplôme. Fii bi ñu la jox diplôme bi, lii loo sentir bis boobu ci nit ku ñuul, yow kese nga ñuul ci salle bi ñu teg la fii?
Waaw, parce que université bi mooy université boo xam ne pour la première fois si soiram nit ku ñuul génn fii. Man maay premier nit ku ñuul ki fa jàngee génn fa.
Ah, macha Allah.
Parce que fii laa jàngee, fii laa defee samay étude.
Fii nga jàngee.
Donc dama mës a toog ak kenn, ma ne ko man sangam laa bëgg a nekk, mu ne ma non non, loolu mënul nekk, loolu c'est africain nga, langue bi et tout ça. Donc ma ne ko donc lii mooy motivation, man dinaa jàng parce que man fu ma taxaw rek dama fay bëgg représenter nit ku ñuul.
Nit ku ñuul.
Damay faral di wax ma ne wayu Ndongo Lo bi, li Ndongo Lo doon wax naan lum guddi guddi Pikine lay fanaan.
Pikine ngay fanaan.
Man lum guddi guddi Sénégal lay fanaan, lum guddi guddi Afrique lay fanaan.
Afrique ngay fanaan.
Su ma amee lu baax, lum neex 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 ci àdduna, Sénégal laa ko yóbbu, Afrique laa ko yóbbu.
Sénégal nga koy yóbbu.
Voilà, c'est ça.
Macha Allah. Kon daal Mohamed, gis na ne tamit nga doon sénégalais dëkk Palma de Mallorca, maire bi jox la cër ba lay ñëwal sa xew muy ñëw. Ñu ngi gërëm Patricia ak Marga, Soxna Jaara, gërëm nañ ñoom ñëpp, ñoom ak sa kër goro yi mooy fi may lekkee pizza bi ak yëpp. Mais loolu lan ngay sant gërëm maire Mallorca, nu mu tudd?
Francina Armengol.
France Franc.
Francina Armengol.
Francina Armengol.
Waaye moo nekkoon maire Mallorca, mais léegi moo nekk présidente assemblée nationale bu Espagne.
Nuyu ko ci espagnol. Présidente assemblée nationale bu Espagne. Ah, jigéen la.
Waaye jigéen la, waaw.
Ok, gërëm nuyu ko ci espagnol.
Le mando un saludo desde Francia y muchas gracias por todo. Espero verte lo más pronto posible.
Waxaatal tur bi, nu mu tudd?
Francina Armengol.
Francina Armengol, maa ngi lay gërëm kon ndax ni nga jàppee Mohamed Ndiaye doon nit ku ñuul ku gëm boppam, nga koy jàppale di ko demal di ko dikkal. Kon Yàlla na la Yàlla gën a jàppale ba nga jëm kanam bu baax a baax a baax ak képp ku bëgg lu baax bu baax.
Amiin.
Mohamed Ndiaye, dafa am affaire boo xam ne que agent ñaari joueurs yi lan la ci agent gën a man? Ki aay lool te sérieux wul, du tëdd heure, day doxaan, yokki atam, wàññi atam ba pare man fubal, ak ki nga xam mënul fubal mais day entraîner, sérieux, du doxaan, di nelaw heure. Ñaar yooyu kan moo ci gën a arrangé agent?
Daanaka yow ci biir question bi sax da ngay sentir ne yaa ngi tontu sa bopp. Xam nga nit loo mën mën football ci àdduna, te loo mën mën loo mënti mën ci àdduna, su àndul ak sérénité rek dool kooku du dem.
Waaw.
Man xaw ma ëllëg kan moo nekk le meilleur joueur au monde, mais ki nga xam ne ëllëg moo war a nekk la meilleure personne, kooku da nga koy xool nga xam ko.
Waaw.
Man damay wax souvent ma ne joueur da nga war a nekk professionnel. Déjà depuis bas âge da ngay nekk professionnel. Man souvent su ma laajee joueur, ma ne ko lan nga bëgg a nekk, mu ne ma professionnel. Ma ne ko lan mooy professionnalisme? Du xam lu may tontu, day taxaw mu parce que booy préparé wuñ leen, joueurs yi dañ leen di préparé. Te nag ma wax la benn affaire, Sénégal dëkk bu am barke la.
Waaw. Bu am barke la.
Sénégal football bi dafa feebar, mais teewul ñu ngi génnee ay joueurs professionnels. C'est parce que dëkk bi am na barke. Gis nga li ñu jig ñun jigul tubaab.
Jigul tubaab.
Waaw, parce que ñun souvent dañuy juddoo fu dara nekkul, ñu rayante ba dugal fa Dara.
Waaw.
Te pourtant moyens yëpp réunir.
Foofu dooguma la de, dara nekku fa, ba pare ngay continuer di jox ndey ak baay. Li nga njëkk am.
Dëgg la. Dëgg la.
Soit da ngay jàngi, doo jox ndey ak baay, wala ngay liggéey di jox ndey ak baay rek, af njàng mi yàq.
Dëgg la. Donc man damay wax souvent ma ne joueur dafa war a nekk professionnel.
Del xool caméra yi, gars yi xàmmee la bu baax, parce que dañuy soxla sa numéro. Mi ngi noonu, ma bindal leen ci écran, waaw.
Joueur dafa war a nekk professionnel depuis muy am bas âge. Parce que da nga war a incarner professionnalisme. Préparer sa bopp. Xam nan nga war a fréquenter. Doo tux. Doo naan. Doo taxawaalu ci ay jigéen.
Comme Cristiano Ronaldo.
Teel a tëdd. Toppatoo sa alimentation. Fonk say waajur. Ñun ay jullit lañ. Fonk sa diine.
Sa diine.
Ñun ay chrétien lañ, nous sommes des croyants. Lu mu mënti nekk, muy jullit bi, Na nga gëm dara rek.
Na nga gëm dara daal.
Mais gëm, am gëm-gëm daal, parce que gëm-gëm mooy fait, loolu mooy foi.
Foi.
Nit dafa war a am gëm-gëm ci àddunaam, mais nekk professionnel surtout. Fonk say entraînement. Waaw, depuis à bas âge nag, parce que loolu même bu fekkee amoo talent sax bu doy. Talent dañ koy liggéey.
Ok, ah, kon nit ki buy football mën na gën di mel ne day gën a ay quoi.
Day gën a ay, parce que bu bëggee li muy def, fonk li muy def. Bu ànd Sénégal am na ay techniques yu baax, ay professionnels yu baax yu préparé joueurs yi. Suñ leen préparé normalement, boo gëmee li ngay def, au fur et à mesure ngay avancer, Yàlla da lay fekk si. Da ngay jékki-jékki mu teg sa benn lampe bu leer nañ sa kanam.
Li ñuy wax songale, Mohamed, mooy tël, ñu koy wax ci tël ci wolof. Loolu footballeur dafa mënul ñàkk mu man ko wala bokkul ci football? Parce que dañ gis ne à chaque fois buñ demoon ci terrain ñuy tël di paasante, ki mënul rek dañ naan ah, xamul dara, te fekk mën naa dugg ci terrain bi man dara. Am koo xam ne que Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, pakoti mën na tël ba tël ci ndong gi. Am jigéen ñoo xam mën nañ tël te buñ duggee ci terrain du def dara. Agent, lan la gis ci songale? Lu mënul ñàkk la wala ak bu nit ki signé ñu koy jox bal bi muy songale noonu?
Waaw, mu ngi mel ni reporter ak entraîneur. Ñu ne kii dafa xam football, ñu jox ko micro mu reporter match. Ak mu dugg ci terrain bi football, am na différence.
Am na différence.
Ke lamiñ bi dafa neex. Buy wax, buy reporter, nga ne oh, kii bu duggoon ci terrain bi di football moo dàq football ñëpp.
Waaw, comme la.
Mais donc c'est ça la différence. Mën nga tël, mën nga jongler ay ci loolu, mais du tax yow nga dugg ci terrain bi briller.
Briller, yëngal.
Mën ngaa nekk ci terrain bi di briller, du tax yow nga mën tël, parce que am na loo xam ne tamit da nga koy may temps, mën ko di ko fréquenter, di ko pratiquer comme jongler yooyu. Loolu nekkul ne da ngaa war a mën lii rek mën lee, mën ngaa mën lii te doo mën lee. Yàlla mooy maye.
Mohamed, ñi lay seetaan Sénégal yëpp bëgg a tekki ci football, léeg-léeg nga dégg ñu ne match am, ñu ne agent yi ñi ngi seetaan si, yabal nañ gars yi gën a farlu, yokk lu ñu def. Agent, yan critère lay xool ci joueur bu duggee ci terrain? Ci passe la, ci mbëkk la, ci daw la, ci physique la, ci yaru la, ci lan la, pour joueur yi xam ko? Parce que dañu gis ne léeg-léeg joueurs yi bari mën nañ baax Sénégal ba jàpp ne professionnel lan, mais buñ ñëwee fii ñu dugalaat leen ci ruq, liggéey laawaat leen ay at, bala ngaa dégg ñu naan non, diw xale la, fekk lii Lamine Yamal la gën a nekk xale foofu, te bu soxlaa capitaine Barça bi da koy takk. Kon du xale la rek mooy loolu. Wala nga deen joueur bi ñu naan non, dañuy fubali, passeport ba la fàtte, ñu bàyyi ko fi. Te Messi, Cristiano, bu ñu leen soxlaa moom, bu ñu yorul wenn kayit dinañ dem. Côté boobu laa bëgg xam, agent bu duggee ci joueur ci terrain, lan lay xool pour joueur yi seetaan ñu bàyyi ko xel ne lii naa ko moytu, lii naa koy def.
Bon, man d'abord maa ngi doon su damay expliquer, dama lay fi ma njëkk a commencé mooy nettali la ay anecdote.
Ay anecdote.
Anecdote yoo xam ne man jëlee naa joueur Sénégal, ma ñëw ma indi ko fii. Bi mu ñëwee ba fii, joueur bi naka dafa gaañu.
Dafa gaañu.
Ñu ngi def tramité yëpp, joueur bi dafa gaañu, waxuma ne ma dafa gaañu. Mu ñëw ba fii, ma dugal ko ci terrain, ma boole ko fi muy soowee, ma mu ne man xam naa ne nag du ma mën a football bu baax ndax damaa gaañu.
Dama gaañu.
Ma ne ko wax ma dëgg, soo gaañoo nag ma koy wax garaawul, ñu réglé ko, ñu xool temps bi ni ñu ko gérer. Bon, joueur indi naa ko fii aussi. Mu ñëw ba ci stade bi ne ma aw ma dàll.
Aw ma dàll.
Aw ma dàll.
Beneen waaw.
Donc comprendre nga.
Loolu moom foo la moom.
Voilà, donc li nga xam ne en grosso modo moom laa bëgg a wax mooy booy sànq, mooy li ma la doon wax. Dañuy ñëw te duñ préparé woo. Psychologiquement préparé.
Bàyyi xel caméra yi, waaw.
Waaw.
Nga koy xool bu baax, gars yi dañ la bëgg a xàmmee.
Mentalement booy préparé wuñ leen, dañ leen di jàngal joueur football rek ñuy daw di telli telli. Comprendre nga?
Comprendre naa leen.
Mais booy nekkuñ ñoo xam ne dañ leen di préparé à bas âge. Ñu gëm loolu ne leen da ngeen a war a nekk professionnel, tàngat leen ci professionnel ba nga xam ne buñ ñëwee fii, kaf du leen yóbbu.
Kaf du leen yóbbu.
Luñ fi mënti fekk du fokk seen bët. Comprendre nga?
Comprendre.
Donc man ci li may jooy, Cheikh, question bi.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi, waaw.
Question bi li ñu ci wax, man li may jooy mooy booy à bas âge nañ leen préparer ñu nekk ay professionnel. Depuis tout petit ñu def seen bopp ne dañoo war a dem Europe.
Europe.
Dañoo war a Dem partout dans le monde football ji. Te footballu Sénégal, maa ngi dévier tuuti question bi. Footballu Sénégal, man damaa bëgg mu avancer.
Mu avancer.
Damaa bëgg mu bokk ci ëllëg ci continent yi ñu gën a respecté Afrique ci football. Pourquoi pas gagner coupe du monde? Mais loolu bëri na, bu waxtaan bi di avancer dinañ ci gën a waxtaan.
Dinañ ci gën a waxtaan bu baax.
Parce que li ci nekk dafa bëri seex.
Moom li ngay wax ni ci footballu Sénégal pour mu gën a avancer, est-ce que tamit footballu Sénégal benn côté amul problème? Parce que dañ gis ne depuis waa 2002 ñëw, El Hadj Diouf lim jëfoon bi Sadio Mané ñëwee, Sadio Mané presque dépassé na El Hadj Diouf ci performance. Mais bi mu ko dépassé, Sadio Mané moom mi ngi ci sori, mais gisagun beneen Sadio Mané bu fël buy def lu raw li Sadio Mané def. Comprendre? Parce que tey boo xoolee la ñoom Zidane di def, ñoom Mbappé ngi koy def léegi, la ñoom Figo doon def, Cristiano Ronaldo ñu ngi koy def léegi, la ñoom Messi di def, ñeneen ñu ngi koy def, ay Yamal ñu ngi koy def quoi. Mais gis nañ ne Sénégal day mel ne poste bu ne ka fu jógee mooy gën a ay ki fi nekk léegi. Loolu du dellu ginnaaw.
Non, Cheikh, man gisewu ma ko noonu.
Gisoo ko noonu?
Non, parce que ma El Hadj Diouf maa ngi koy nuyu en passage, parce que yàggul dara ñu ngi nekkoon. Donc bon, li ngay xam ne daal.
Am na loo xam ma wane waale ko wala jël ko photo bi moo ne.
Waaw, wane ko.
Côté, waaw, photo bi fii yow ak Babacar Gueye la ak kan? Kii kan la?
Ak Bayal Sall.
Bayal Sall, keneen ki kan la?
Moustapha Diallo.
Moustapha Diallo moo nekkoon Nantes, ak kan keneen ki?
Non, moo nekkoon Guingamp.
Guingamp, waaw.
Waaw, ak keneen ki mooy Madiouf.
Madiouf.
Waaw, kii mooy borom Sénégal.
Lii am na lu ngeen tëral de, loo lu ndaw la lii, loo ko bref rek mu dem.
Bon, dañoo Yàggul dara, mooy BM Sport Management et marketing.
Ak nu mu tudd? BM Et marketing.
Bon, dafa ñii, bon, damay profité ci occasion bi ma gërëm Babacar Gueye international.
Babacar Gueye International, ñu ngi koy nuyu.
Parce que nekk na nit koo xam ne da nekk na nit ku sérieux. Man normalement këf yóbbuwuma. Bi ma xamanteeg moom ak ni ñu xamante circonstances yi, ma xam ne kii nit ku sérieux la. Li mu bëgg mooy liggéey, Dimbali doomu aadama yi.
Liggéey.
Maa ngi wax Babacar Gueye, maa ngi wax ñu ma tudd sànq.
Ñoom Moustapha Diallo, ñoom ay Bayal Sall.
ñoom ñoo bokk Voilà, ñoo bokk benn liggéey bi ñuy liggéey. Donc ñu ngi def liggéey bu am importance, bu mucc ayib.
Boo xam ne daal yow yaay seen agent.
Surtout bu professionnel. Ñu woo ma ne ma dañ maa soxla, mu jaral ko mu déplacé au Sénégal, ñëw ba Espagne seet si ma.
Ñëw ba Espagne seet si
Ñu toog waxtaan, mu présenté ma projet am. Bi ma présenté projet am, mu nekk projet bu sérieux, projet boo xam ne ci dimbali doomu aadama mooy base bi.
Mooy base bi.
Projet boo xam ne ci respecter loi football mooy base bi.
Mooy base bi.
Ma gis mu nekk lu professionnel. Te Babacar Gueye, ku ko xam-xam ne kenn mësu koo dégg bi muy nekk professionnel ci caaxaan.
Non, waaw, moo tax Babacar Gueye bii bu sérieux bi la. Moom mu amul caaxaan, ba pare liggéey la xam ak doon dugal nag, doon jàmbaar yaru.
Voilà.
Waaw.
Donc biñ ma présenté seen projet, ñu yàggul dara, ñu ngi woon Sénégal di def ay
Di xool ay booy yu ñu war a jàppale.
Voilà, ay boy yu ñu recruter pour yóbbu leen au niveau quoi, yóbbu leen ñu football yi comme professionnel.
Yóbbu leen Europe.
Les meilleures qualités, ñu jël leen yóbbu leen Europe, jox leen opportunité ñu mën a wane seen bopp, mën a yegg au niveau, mën a football. Voilà, c'est ça.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye agent joueur. Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Numéro Mohamed Ndiaye agent joueur boo ko moo nekk noonu ci écran bi, ma bindal la ko. Balaa boobu sax da ngay xool Instagram am, mooy Teranga United. Pourquoi nga sa Instagram nga tudd ko Teranga United?
Teranga United, man sama papa mooy Cheikh Ndiaye Teranga.
Cheikh Ndiaye Teranga.
Président du syndicalisme, ex-président du syndicalisme de l'Union nationale des groupements de transporteurs et chauffeurs. Sama papa moo nekkoon président de tous les taximans de Dakar.
De sa papa sa baay la.
Donc Waaw, ñu ko doon ñu tuddee woon ko Cheikh Ndiaye Teranga ndax dimbali doomu aadama. Nit ñi ñoo ko tuddee woon.
Ñoo ko tuddee.
Wax dëgg Yàlla, dimbali na doomu aadama. Ñun dañuy yeewu, dañuy ximaliku di gis sam papa ni mu doon dimbalee doomu aadama.
Ndeysaan.
Moo tax njabootam fu mu mënti nekk ci àdduna sonnul.
Maa ngi nuyu Badara ak kan?
Ak Badara Ndiaye. Moom mooy suñu taaw.
Badara Ndiaye.
Ne mooy sama papa.
Ak kan?
mooy suñu papa ñun ñëpp.
Am na ko ma passe appel vidéo, Ousmane la tudd ko.
Waaw, Ousmane Ndiaye.
Ousmane Ndiaye.
Khadim Ndiaye. Bu ma limee rek damay am problème. Ndax wax dëgg Yàlla Bàcc Sall moom c'est mon sama seex la daal.
ak Bàcc Sall ak gars yi, waaw. Ak Patricia.
Bon, man daal li ma la mën a wax ci tënk mooy Teranga United sama turu papa la. Moom sama papa la ñuy woowee Cheikh Ndiaye Teranga. Donc moom mooy suñu lépp quoi, mooy sama lépp.
Kon daal Instagram moo nekk ni Teranga United.
Teranga United. United mooy union.
Union.
Man dama bëgg union. L'union fait la force. Lu ñuy mënti def ci àdduna bi, man dama bëgg ñu am doole ñi, kenn ku am doole, ku amul doole dugal ci loxoom. Waaw, loolu mooy force.
United moom mu ko déggee rek sama xel dem ci Manchester. Ba ngeen bàyyee Cristiano di ngeen torox de. Manchester, nee naa leen Manchester, entraîneur, juge bu gisati jabar ak jëkkër ak jabar yu am problème, nga bëgg leen a dimbali, da nga leen di seetaan loo sept match Manchester ba pare ne leen faral leen Manchester. Gis nga buñ ko faralee, buñ fa jaaree fa leen di jaaree mën a muñ lu ne.
Ndax Manchester moom saa yi dëgg Yàlla gàtt nañ ambition lool, maanaam 3 points final la ci ñoom, Europa League, Ligue des champions la ci ñoom. Moo tax supporter Man yuy Yàlla leen Yàlla yërëm rek ak seen xolu muñ bu baax a baax a baax a baax. Kon fu ne United rek seen xel dem ci United de Djibril Fall, suñ xarit DG LCS ba woon, moom waa Manchester la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax. Mohamed Ndiaye agent
Cheikh, baal ma, am na question boo ma doon posé sànq. Ma terminer ko. Parce que yaa ngi ma doon laaj ci différence entre El Hadj Diouf ak Sadio Mané ak ñi nga xam ne ñoo war a ñëw, mu mel ni ñoo war a dellu ginnaaw.
Ñoo leen war a
Boo xoolee El Hadj Diouf mën na football, mais football dafa avancé. El Hadj Diouf mën na football, talent am kenn werante wu ko ci àdduna. Mais Sadio Mané, toogal ngir Yàlla nga toog nga seetaan ay vidéo am fi mu jaar, parce que football dafa avancé nag.
Dafa avancé.
Mais à part Sadio Mané, ñun ñu ngi am ay joueurs yoo xam ne.
Kan? Nicolas Jackson ak kan?
Nicolas Jackson joueur la boo xam ne il est complet. Bokk na ci attaquant yi gën a complet yi Sénégal mos a am. Mais
Nicolas Jackson, waxal ñu ci Obi Mikel mi ko doon faral bëgg fax Osimhen la bëggoon dugal Chelsea rek tax mu koy critiquer. Tegal ñu Nicolas Jackson, lan mooy qualité?
Gis nga Nicolas Jackson moo nekk pour man attaquant Angleterre actuellement yi gën a complet.
Yi gën a complet.
Am na vision de jeu. Am na électricité. Mooy rapidité. En plus am na personnalité ci football. Day jël ay engagement boppam. Donc loolu nekkul ne attaquant yëpp a ko mën. Am na attaquant yoo xam ne boo leen joxul, joueur bu mën football bu leen joxul duñ dugal. Boo seetloo Nicolas Jackson moom day dem bu match bi bloqué woo, day dem débloqué, indil boppam, dugalal boppam. Wala mu indil boppam, joxel boppam.
Xam naa.
Bon, monde football la nag, parce que monde football dafa laaj fulla tamit. Fulla nga am journaliste yoo xam ne ñooy défendre ku mel ni Sadio Mané. Bi nekkee Bayern am jafe-jafe.
Ba am jafe-jafe.
Ku mel ni, parce que boo xoolee tubaab yi noonu la ñuy def, dañuy am seen influenceurs yoo xam ne ñoom ñooy dimbali seen doomu dëkk. Ñun nag Loolu moo tax ma ne la union, patriotisme.
moo Sadio Mané jógee rek.
Ñu boole ñun ñëpp suñ doole, ñu yóbbu suñ doomi dëkk. Mënu ma wax ci football te du ma wax ku mel ni Amara Diouf.
Amara Diouf.
Ñooñu dañuy ñëw.
Amara Diouf, waaw, moom am na fu ngeen jaar, dafa mel ne wala ñu wax.
Waaw, Amara Diouf papam sama xarit la.
Papam, ok.
Papam sama xarit la. Te am na loo xam ne mineur la, dama koy protéger, du ma ci wax. Man tamit du ma bëgg loo xam ne amoon na daal yéene bu ñu amoon ci moom boo xam ne ñu ngi ci doon bëgg avancer bu baax a baax a baax. Mais xam nga mineur tamit. Mineur la, da nga koy protéger. En plus même bu dul mineur sax, dafa am waxtaan yoo xam ne waxtaanu biir néeg la.
Waxtaanu biir néeg la daal.
Waaye maa ngi profité di nuyu papam, yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Sëñ Adi.
Adi Diouf.
Adi Diouf.
Waaw, nit ku baax la, nit ku wax dëgg Yàlla, nit ku lebal footballu Sénégal la. Nit ku toppatoo doomu jàmbur la.
Mais yow dafa mel ne amoon nga agent bu pare pour yóbbu ko Chelsea de.
Waaw, loolu dëgg la, mais dafa am waxtaan yoo xam ne dama bëgg mu nekk waxtaanu biir nekk. Waaw, parce que man moom Adi dafa mel ni sama papa.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan te daf may laaj lu bëri ci, daf may laaj ci question yu bëri. Moom dafa nekk ni koo xam ne li ko gën a ñor mooy dimbali doomu jàmbur.
Kon xaaral ma jeexaat.
Donc yàlla na ko Yàlla suturaal moom tamit. Amara Diouf, maa ngi gis ne dafa am blessure bu ndaw, yàlla na ko Yàlla suturaal mu jóg nu mu gën a gaawee.
Ak rakk ja.
Ak rakk ji, waaw. Mais du ma wax Amara Diouf te du ma wax Idrissa Gueye aussi.
Idrissa Gueye.
Moom tamit maa ngi koy ñaanal mu jóg ak jàmm ak salaam, parce que moom moo nekk génération foot. Moo nekkoon numéro 9 U17 yi. Voilà, nekk joueur boo xam ne aussi il est talentueux. Ku wax Nicolas Jackson da ngay, man tamit damay fàttaliku tuuti Idrissa Gueye, parce que joueur bu mën football la, joueur bu am talent la aussi. Maa ngi leen di ñaanal ñooñu ëllëg yal na Yàlla suturaal leen bañ boot footballu Sénégal, yóbbu fa Sénégal fu joueur musul yóbbu ci football ci àdduna.
Bindal maire bi fi ma mënul bindal boppam, paa bi tam bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal TV. Numéro bii maire bi da ko bëgg a bindal ab sëtam bu mu ko rëcc. Yow muy seetaan, paa bi da ko bëgg a bindal sëtam bu mu ko rëcc, waa ji da ko bëgg a bindal frère am bu mu ko rëcc. Kon numéro bii da nga koy jàpp bu baax: +34 677 83 62 24, +34 677 83 62 24. Mohamed Ndiaye, agent joueur Palme de Mallorca. Beneen bi nga def +34 655 30 47 78, +34 655 30 47 78. Numéro yi Palme de Mallorca la Mohamed Ndiaye nekk, agent joueur bu baax a baax a baax. Nga dis ko sa soxla ci li nga bëgg mu def ci lim man te Yàlla tax. Gis nañ ne agent booy dimbali nit day mel ne da nga ci am intérêt, comme mbërum làmb am xaw a yem benn côté bu doonagul dara, ñi ciy sonn bu mbir mi demee ba commencé tege ci yoon, yow mi koy dimbali sax day nuru ne da nga koy exploité. Ba am na joueur yoo xam boo leen bëggoon dimbali sax dañuy mel ne doyloowul la daal, duñ bëgg nga signé. Agent ak nit ki mën na ko dimbali ngir mu dem wala.
Signé bi force la wala lu mënul ñàkk la?
Waaw, ñun en tant que agent joueur FIFA, agent FIFA licencié, FIFA daf ñuy obligé ñu am signature joueur bi pour liggéey ak moom.
Pour liggéey ak moom.
Même bu fekkee amuñ signature joueur bi sax. Maximum 2 ans.
2 ans.
Bëri na nag ñoo xam ne seeni licence, seeni contrat ak joueur du légal.
Du légal.
Premièrement, amuñ licence bi.
Ay courtier lañ.
Ay courtier lañ. Deuxièmement, dañuy wax ne dañuy signer plus de 2 ans. Amul kenn ku war a signer le joueur plus de 2 ans.
Ah, waru ko.
Règlement FIFA da koo tere. Amul sax naan ay bu 2 ans yi jeexee, boo ma waxul dara, waxuma la dara, dañ koy renouveler automatiquement. Loolu amul, FIFA da koo tere.
Da koo tere.
Je répète, FIFA obligé wul kenn am, permettre wul kenn mu signer plus de 2 ans. Te bu 2 ans yi jeexee, dañoo war a toogaat ñu signé waat yeneen beneen contrat bu bees. Ñu xaatimaat ko. Waaw, parce que
Mais joueur bi mënul jégal jël wóolu agent rek ne ko am signé naa la à vie sama carrière yëpp, loolu am.
Non, loolu amul fenn. Loolu amul, loolu peut-être bu njëkk amoon na. Mais boo xoolee, man gis naa benn agent Sénégal bu wax dëgg Yàlla boo xam ne Sénégalais yëpp dañ ko war a respecter pour man, parce que bokk na ci le bon agent la daal. Agent la boo xam ne Thierno Seydi.
Du Thierno Thierno.
Kooku suñ papa la.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, suñu référent la aussi. Bon, juste pour dire que moom, boo xoolee depuis carrière Pogba yëpp, depuis 17 ans jusqu'à muy am plus de 40 ans, moom moo géré carrière am. Donc foofu.
Drogba.
Drogba.
Ok.
Dafa am lu am importance. Je veux dire, pardon, Drogba.
Drogba.
Confiance. Parce que agent, foog nga am ci moom confiance. Mais na nekk agent boo xam ne aussi wan na la ne war ngaa mën a am ci moom confiance. Waaw, mu jiital sa intérêt, bañ a jiital moom intérêt boppam. Comprendre nga? Donc li ñu doon waxtaan sànq mooy man mënuma liggéey ak joueur tant que signé lu ma.
Tant que signé.
FIFA permettre ma loolu. Même bu dul dara sax, man su ma jëlee pour liggéey ak yow, bugguma loxoy bari ci.
Loxo yi bari ci.
Bu ci loxoy baree rek, Day jaxasoo.
Génn nga ci. Wala doo ci sawar daal.
Non, du ma ci sawar. Voilà, man dama bëgg nit koo xam ne day am ci man confiance. Parce que loolu mooy wax dëgg Yàlla mooy defar plan de carrière joueur.
Doy loola daal.
Agent fonction mooy defar plan de carrière joueur. Moo lay taxaw, parce que agent dafa war a taxaw. Agent yu bëri li ñuy def mooy man heure bu ma war a fayee ko rek nga may gis. Heure bu ma war a fayee ko rek laa lay gis.
Mohamed, entraîneur bi kan la? Kii nag, kii ne yoroon ma yor ko, nu mu tudd kii?
Mooy Javier Aguirre.
Javier.
Aguirre, ki nekkoon na entraîneur Japon.
Japon.
Nekkoon na entraîneur Belgique.
Belgique.
Nekkoon na entraîneur équipe yu bëri première division en Espagne.
Gërëm ko ci espagnol comme dafa mel sa xarit la de.
Non, sama xarit la, wax dëgg Yàlla, nit ku ma.
Waxal ma ko ci espagnol, gërëmal ma ko. Tuddal tur bi.
Javier Aguirre, desde Francia te mando un saludo y te mando un abrazo muy fuerte. Muchísimas gracias por toda tu dedicación, todo lo que has hecho por mí.
Allez-y, allez-y. Allez-y.
Voilà, c'est ça.
Macha Allah, kon doo waxaat ma tur bi, tur bi dafa jafe de.
Mooy Javier Aguirre.
Javier Aguirre. Waaw, kon nga continuer.
Moo nekkoon entraîneur Palma de Mallorca daaw.
Palma de Mallorca, waaw. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon moom mu jàpp ak Mohamed, nga continuer ko. Ngeen jàppalante ngir mu mën a jàppale ñu ñuul ñi bu baax a baax. Léegi nag doonu ñëwal ci complexe yi, ñi nga xam ne que nag wax dëgg Yàlla wóoluwul jox seen bopp ku ñuul. Loolu loo leen di wax?
Waaw, bon, man li nga xam ne daal laa mën a wax ci loolu, xam nga nit moom, nit ak gëm-gëmam dafa jafe tamit léeg-léeg nga tàqale koog loolu. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, man ci tubaab yi laa yaroo. Tubaab yi fi ñu jàngee laa jàngee.
Fi nga amee diplôme.
Tubaab yi fi ñu amee diplôme laa amee diplôme. Maa ngi ñoo ma yaroondoo. Donc te man Yàlla def na man xam naa li nekk sama dëkk, man. Xam naa sama culture dëkk. Man li nga xam ne sama doomu dëkk soxla na ko, lim yeyoo, man xam naa ko.
Xam nga ko.
Waaw, peut-être tubaab bi am na différence su xam loolu yëpp. Am na difficulté xam loolu yëpp sax laa bëgg a wax. Donc nit ku nekk ki nga bëgg a wóolu, nga continuer nga wóolu ko. Mais nit ku nekk daal, foo mënti nekk, ci loxo yoo mënti nekk, yal na la Yàlla suturaal.
Léegi lan nga ci mas a regretté, loo xam da nga bëgg a dimbali nit mu jàpp ne da nga koy exploité ba nga mer bàyyi wala yooyu mas na la def?
Waaw, mas non, loolu mënul ñàkk ci liggéey bi. Du sax da ngay mer bàyyi, mais da nga koy bàyyee rek. Après léeg-léeg sa doom boo ko nee moytul da ngay daanoo, mu bañ laa déglu, nga ne ko moytul da ngay daanu, dafay baax nga bàyyi ko mu daanoo. Bu daanoo nga soog koo fop, nga ne ko lii laa la doon wax.
Lii laa la doon.
Waaw, pour man nag, man en tant que agent, joueur yi maa ngi ñoom liñ magantee bariwul de. Non, bariwul. Waaw, donc man am naa seen jot.
Mun na seen jot.
Waaw, xam naa ni terrain bi maa ngi moom ñoo fi nekk te am naa seen jot. Te man joueur bu ma la jëlee Sénégal, bu ma la xasee ba dugal Europe, foo mënti nekk maag yow mbagg ak mbagg.
Mbagg ak mbagg, tànk ak
Heure boo ma wooyee téléphone nag ma jot. Jafe-jafe boo am, da nga yaakaar ne man joueur dinaa la indi ba fii ñu fay la 1 milliard, ma bàyyi la yow n'importe comment nii nga koy gérer. Moo tax ma ubbi benn structure boo xam ne Sénégal lañ ko am.
Sénégal lañ ko.
Waaw, mooy BM Sport Management Marketing.
Management.
Donc loolu maa ngi Def ak ñoo xam ne ay international lañ. Ba pare di dox ci wàllu immobilier. Babacar Gueye di dox ci wàllu immobilier. Donc yu bëri Yu bëri ci do xale yi war nañ leen a mën a dimbali.
Sonko jàpp ci, dégg nga.
Babacar Gueye boobu, bu ko état bi dimbalee, war naa mën a dimbali ay milliers et des milliers et des milliers doomu sénégalais.
Doomu Sénégal.
Parce que wax dëgg Yàlla, li ma gën a neex ci moom, nekkul ne day créer rek sa plan de carrière. Non, non, sinon aussi day gunge xale bi.
Day gunge xale bi.
Di ko jàngal nu ñuy gérer xaalisam, parce que moom professionnel la woon, foofu la nekkoon. Peut-être def na erreur yoo xam ne bu dimbalee xale yi duñ def erreur yi nga xam ne ñoom biñ ci tollu defoon nañ ko.
Defoon.
Voilà, donc quand je parle de Babacar Gueye, je parle de Bayal Sall.
Bayal Sall.
Je parle de Moustapha Diallo, je parle de Madiouf. Donc c'est des gens yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen loxo set na daal. Waaw, loolu moo tax ma sawar ci ànd ak ñoom.
Mohamed Ndiaye, yow sa agent joueur boole nga ci góol. Góol dañ gis ne dafa naqare jaay, góol dafa naqare wutal titulaire, góol dafa naqare góol. Góol baa du dem ba disparaître, ndax ka fa jiitu bu baaxee rek ñi des ñëpp dañuy toog quoi.
Waaw, mais mënuñoo def discrimination en tant que des professionnels. Mënuñoo wax ne ñun góor rek la ñuy wax wala non, agent joueur.
Agent joueur.
Mën naa nekk agent joueur, gardien de but.
Ah, arbitre rek yëpp da ci bokk.
Façon non, mais agent joueur, yow képp kuy yëngu ci football rek.
Ah, basket sax mën nga ko ci boole.
Non, pas basket, mais parce que yow ci football nga spécialisé wu daal.
Ci football, ah,
Bon, li ma bëgg a wax mooy fédération sax mën nañu am agent joueur.
Ah, kon moo la joxoon Pape Thiaw sax nga doon agent, mën na nekk.
Mais bien sûr, bien sûr.
Pape Thiaw maa ngi koy nuyu bu
Maa ngi koy nuyu aussi moom tamit, grand bu baax la, wax dëgg Yàlla.
Ku baax.
Maa ngi koy nuyu, nit ku baax la.
Ak grand Omar fële ca États-Unis.
Voilà, c'est ça. Donc Agent.
Pape Thiaw. Mais yow lan nga gis si équipe bu Sénégal? Aliou Cissé, Pape Thiaw, Omar Daf, Habib Beye. Habib Beye sax moom, gars yi daal kenn ku nekk yéen wax. Entraîneur, loo gis ëllëg?
En tout cas lenn daal man bëgg naa koo wax. Aliou Cissé. Lu mën di xew, on lui doit du respect. Yóbbu na suñ football foo xam ne peut-être suñ football mosu faa egg. Donc lu mën di xew, man professionnel la, du ma wax na kenn dem na kenn ñëw, man du ma waxee noonu. Lu mën di xew daal, man waxu defar laay wax.
Waxu defar.
Donc ku mënti toog ëllëg, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Pape Thiaw wane na ay preuve am, wane na ne mérité na équipe bi. Ñi keneen koo fi mën a tudd, muy Habib Beye, muy Omar Daf, ay doomu sénégalais lañ yoo xam ne suñ laajee équipe bi, buñ leen ko joxo, yeeyoo nañ ko.
Ay Malick Daf
Ku ci mënti toog daal, nañ ko jàppale.
Mu liggéeyal Sénégal.
L'union fait la force. Ku ci mënti toog, ñun ñëpp nañ ànd ñu jàppale ko, parce que ay doomu réew mi lañ te réew mi moo ñu ñor. Te bu ñu àndul suñ biir, du luñ mënti dem. Ku ci mënti toog, ku fuñ mënti toog comme entraîneur, buñ ko jàppale du dem.
Du dem.
Voilà.
Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax. Kon équipe nationale, li mu wax lu am solo la. Aliou Cissé nag, li ma ci xalaat mooy moom dama koy jàppale entraîneur u Valverde bi tudd, bi yoroon Real, bi yoroon Barça rek. Kooku moom sawaay fu mu war a niile dina jël victoire, dina am victoire. Fu mu war a jël défaite dina rëcc niil. Mais bis bu demee bay jël défaite nag, défaite adduna bi yëpp a yëg na jël na défaite. Aliou Cissé façon yooyu koy dal, défaite yi muy jël mooy 10. Mais moom lu toll ne qualifié Coupe d'Afrique, qualifié Coupe du monde, moom du koy lijjanti ci lu gaaw. Entraîneur nag bu naan sens la am, ah waaw, baax na sens de wax dëgg Yàlla moom léeg-léeg ñu ne moo gën licence. En tout cas daal li njortu naa, Yàlla buñ ko réccu rek liñ fi bàyyi Aliou Cissé ba ñëw di ko jëliwaat, ndax footballu Sénégal, Aliou Cissé mooy entraîneur bi ñu xàmmee ba léegi, entraîneur bu fi def lu mat ñaari kaan yu tegaloo. Ñun dañoo tàmm entraîneur bu ñu dem kaan boobu fa nga yem. Moom nag téye na équipe bi ay at, agsi nañ ci jël coupe, parce que mentalement jàppoon nañ duñ jël coupe. Comme rëcc nañ jël coupe rek, kon nañuy sargal ku def lu baax ba pare te di ko bañ a fàtte bu baax a baax ak di suul jëfam daal. Pape Thiaw di ko ñaanal, Omar Daf di ko ñaanal, Habib Beye, ñëpp ñu di leen ñaanal bu baax a baax. Léegi lan nga gis ci footballu Sénégal? Da ngay gis da naan ku mën a duut la naan mën na football. Duut, est-ce que comprendre? Bu dee duut, Denilson mën naa rey temps téebal bi 5 minutes te du ñàkk. Mais bu ñu lim ballon d'or yi duñ ko limaale. Sénégal da ngay seen Sénégalais bu naan Cristiano xamul dara, te Cristiano waxuma la dara, 2024 bii lim ci dugal ci bii balaa muy jeex, boo muytuwul dina raw bépp africain, bépp sénégalais boog bu mas a dugali bii, ndax dina mat 100 bii boo muytuwul ci diggante bu gàtt bu mu am ko. Léegi gis nañ ne Chris mën na mbëkk, mën na dugal, mën na daw, mën na def lépp. Am sénégalais toog naan xamul dara, teg ko ci lan? Ci ñàkk a duut. Duut, duut nu mu tudd ci espagnol, duut?
Yow déjà ku la dégg nga wax xam ne fan su Cristiano Ronaldo nga. Yow ci li nga nekk, man nekkuma ci. Man duma fan su Cristiano Ronaldo.
Yow kan?
Gars dama ko respecté trop parce que c'est un gars boo xam ne il est professionnel. Moom c'est un gagneur.
Gagneur.
Waaye te ku la dégg nga aussi dina xam ne fan su Real Madrid nga.
Madrid, waaw.
Yow ci li nga nekk, man nekkuma ci.
Ñooy njëkk a def reportage Real Madrid.
Man Messi laa supporté.
Ah, Messi.
Voilà, ak Sadio Mané.
Ak Sadio Mané. Non, Sadio Mané moom sama joueur la, sama lépp la. Maa ngi gërëm tamit jarbaatam El Hadj Malick Touré, Mu ngi fecc FC Bruges. El Hadj Malick Touré, dama la jox agent bi nag, yow ak Ali Touré, yéen ñëpp mu yóbbu leen ci kaw. Yow gis nañ ne da nga am sutura, da nga yor joueur yu mag, nangoo tudd seen tur, yor joueur yu ndaw, léeg-léeg di xaw a tudd seen tur. Lan moo waral loolu?
Voilà Cheikh, man ci suuf laa jógee. Ci suuf laa jógee, c'est-à-dire mooy man li ma gën a préféré mooy jeune talent. Xale boo xam ne gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñi fa mën a football dañoo bëri lool, mais moyen moo leen manqué.
Moyen moo leen manqué.
Ndimbal moo leen manqué. Fii souvent samay joueurs yi ci bëri espagnol lañ. La plupart des joueurs yi nga xam ne ñoom laa yor mineur, c'est des espagnols, ay jeunes talentueux. Man nag li sotti ba pare du ma ci sawar.
Doo ci sawar.
Man li ma gën a sawar mooy Defar doomu aadama.
Loo jëlee ci suuf yóbbu ci kaw.
Maanaam defar plan de carrière doomu aadama. Defar doomu aadama sax wax ji daa rëy.
Dafa doy.
Waaw, waaye Yàlla rek a mën a defar doomu aadama. Waaye daal defar carrière doomu aadama, man moom laa gën a sawar. Mais liggéey nag, gis nga kër boo koy tabax, damay préféré man ñu commencé ko ci suuf. Fi ñu koy fekkee fu kenn fondement wu ko. Ñu ñagal suñ bopp kër gi, yëkkati kër gi ak suñ bopp. Waaw, man nag li ma gën a sawar mooy xale bi nga xam ne da koo bëgg te eggagu fa. Waaw, man ci ñooñu laa gën a sawar, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, ñooñu laa gën a bëgg a am yéen daal dimbale.
Mohamed Ndiaye, agent joueur, football kat lu mu war a lekk nga xam du ko lor ëllëg, joxal ñu conseil lekk bi.
Waaw, football kat li mu war a lekk.
Waaw, li mu war a lekk, waaw.
Gis nga lu am importance laa nekk di révéler nii. Parce que ñu ngi waajal loo xam ne Sénégal bientôt dinañ ci jot.
Dinañ ci jot.
Mooy BM management. Boo xoolee lu tax BM mooy Bayal Sall. Ak Babacar Gueye. Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye.
Ak Moustapha Diallo. Ak Madiouf. Donc Boo xoolee BM moo fi nekk turi.
Madiouf.
Yàlla lu mu def am na lu tax. B moo nekk foofu ak M. Ñu ngi waajal loo xam ne plan de carrière joueur la ñuy commencer du début à la fin, tabax ko.
Tabax ko.
C'est-à-dire li ngay lekk sax dañ koy préparer.
Dañ koy préparer.
Ni ngay waxee sax, ni nga war a jëfee sax, dañ la koy jàngal, dañ lay préparer depuis bas âge. Nekkul ne dañuy jël ki nga xam ne mën na football rek, talent bi rek, ñu jël ko këñax këñaxee ak moom yóbbu ko ci tubaab yi, parce que fekk na kooku pareegul. Gis nga football, Cheikh, dafa toll foo xam ne tubaab fooyewu ko. Ay millions ne ñoo nekk ci football, voire même des milliards. Donc dafa nekk loo ba lu tax loolu dafa tax ne football, gis nga nit bala mu fa ñëw day fekk mu nekk nit ku préparé, nit ku ñu préparé. Donc ñun am nañ chance man en tant que agent am ñoo xam ne ñoo nekk sama ginnaaw, ñoo nekk samay partenaire man en tant que agent, ñoo xam ne dañ may dimbali, ñoom ñoo nekkoon foofu. Peut-être commettre nañ des erreurs yoo xam ne xale yii ñii buñ leen dimbalee ñoom duñ jaar foofu. Ñooñu looloo tax ma soxla leen.
Nga soxla leen.
Voilà, donc xale bi li mu war a lekk sax, yooyu noonu yëpp luy ñëw la après yoo xam ne dañ ko war a préparer.
Mais lekk mënoo leen jox conseil lu nu mën a lekk? Ne leen moytu wala lu nu war a moytu.
Bon, sportif li mu war a moytu mooy li ñuy saaf ak diwliñ.
Li ñuy saaf ak diwlin.
Moytu loolu, surtout di teel a tëdd, alimentation bi da cee baax loolu.
Di teel a tëdd.
Dembélé ak Messi, boo xoolee bi ñuy nekk lu ñu am talent bi ñu nekk jeune, Dembélé boo xoolee dañoo changé alimentation, régime alimentaire am dañ ko changé, parce que nee nañ moog Messi ay pizza lañ doon dundee ak ay hamburger. Du coup loolu da leen daan indil jafe-jafe, c'est blessure da leen daan yomb. Ñànkatang yomb na loolu. Xam nga sénégalais boo ko nee yàpp nga war a lekk, fekk Yàlla xam na ne li cin tax kër ga sax day du demee noonu.
Cere baax na ci
Donc ñànkatang rek nga jël tuuti thon wala nga jël tuuti nen.
Léegi waxtu bi dab ñu, waaw.
Nga boole ko ci, day dimbali joueur. Gis nga protéine daal baax na, mooy li nga xam ne mooy jëm ci yàpp, nen, ay ñebbe, yooyu noonu yëpp baax na ci joueur. Et puis di moytu ay Coca Cola, ay naan yi nga xam ne day am gaz daal.
Coca-Cola.
Di naan ndox bu bëri. Voilà, parce que Sénégal dafa nekk dëkk bu tàng, climat bu tàng la. Di naan ndox bu bëri, di lekk lekk bu wax dëgg Yàlla, lekk bu wér, ñànkatang. Voilà, c'est ça.
Ah, jërëjëf Mohamed Ndiaye, agent joueur. Kon gërëm nañ la bu baax a baax a baax. Gis nañ ne penalty yi jox nañu Coupe d'Afrique, penalty yi xañ nañu Coupe d'Afrique, te Sénégalais day xeeb penalty ba gis africain à chaque fois. Man dama koy wax, tiro bi bu mu neex ku mu neex dugal ci internet bi xool série boo dem 95% ñun ñuul ñi ñoo raté ba pare di xeeb penalty. Xam loolu tamit penalty ñu mën ko quoi, loo ciy conseil pour ñu koy bàyyi xel, duñ bàyyi ba mu jot ñu koy soog a utiliser daal.
Mais lu mënti doon ci àdduna, surtout sport, pratiquer la laaj. Dañ koy pratiquer depuis bas âge, dañ koy pratiquer. Mais am na loo xam ne tamit partie psychologie bi da ciy jouer. Tubaab bi depuis bas âge dañ leen ko gëmloo. Dañ ko gëm depuis bas âge. Mooy li ma wax rek, gis nga souvent Pression dañ ciy liggéeyal joueur. Man psychologue la. En tant que agent, à part agent, man psychologie laa jàng. Donc partie psychologie bi, man dama ciy dimbali booy bi ñu nekk xale bu ndaw. Jël responsabilité, parce que seen bopp yi li ciy joué dafa bëri. Gaaw a tiit, ñàkk gëm sa bopp, di xalaat lan laa bàyyi ci ginnaaw. Donc joueur dafa nekk loo xam ne boo ko préparé ci fànn yooyu yëpp, day nekk joueur boo xam ne day pare. Bon, man nag gaw ma ne nit ku ñuul moo ëpp li muy raté penalty que nit ku weex.
Day pare. Ah, baax na.
Peut-être bon.
Li ma la wax koy dugal internet après nga xool.
Loolu statistiques yi mën nañoo seede, mais daal li ëpp solo ci àdduna,
Saa lu ma jàng rek maa la ko wax. Série boo dem sa waay 95% ñu ñuul ñee koy raté.
li ëpp solo ci àdduna daal mooy préparation bu baax.
Loolu kay man maa la ko wax. Am na
Waaye professionnel bu mënti nekk.
Angleterre seen Europe ña raté woon ñëpp ñu ñuul leen ban indi leen problème, ñoom Saka ak Rashford. Saa yi penalty ci football la bokk, lu mu xas ne bokk na ci rek fonk ko. Tubaab yi bu ñu demee ba wutub entraîneur koo xam ne que tous lay def, mooy ñooñu foyewun football daal. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mohamed Ndiaye, defe naa waxtu bi mi ngi ñuy dab. Loo jàppoon ne bëgg nga ñu dugg ci te dugg ñu ci, ak kan ngay sant ak gërëm daal?
Bon, c'est pour man mën nañ koo tëjee fii. Man maa ngi bon, mënumaa wax tant que sant ma am nit ñoo xam ne ay nit ñu sori ci man lañ.
Ah, gërëm ma Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, ah, borom def gis, ah, ak soxna Kati.
Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Borom def gis, di nuyu soxna Kati aussi. Bon, mënumaa wax ba bàyyi te du ma nuyu Cheikh Assane Thioune bu Tiwaawoon.
Cheikh Assane Thioune bu teewoon.
Maa ngi koy wax dëgg yàlla, ni ku sori la ci man, ni ku sori ci man.
Macha Allah.
Donc di nuyu sama papa Cheikh Ndiaye Teranga.
Cheikh Ndiaye Teranga,
Lu ma mel tey rek, wax dëgg yàlla moom la. Gis nga nuyoo bi dama koy jël ma teg ko sama loxo mag bu góor di sama papa, di suñu papa ñun ñëpp, mooy papa Badara Ndiaye.
macha Allah. Waaw, Papa Badara Ndiaye,
Mu jël, maanaam mu séddale ko waa kër gi yëpp, jël beneen partie bi jekk ko ci loxo Ndeye Fatma Ndiaye mi nga xam ne moom mooy kilifa jigéen ñi.
ah, Ndeye Fatma Ndiaye, waaw, nga gërëm Bàcc Sall,
Waaw, mu tasaare ko ci loxo ñëpp. Waaw, mënu ma wax ba pare tamit nuyu ma sama tante yi nga xam ne ñoo ma yar.
ah, ndeysaan, yàlla ko yàlla xaaral àjjana.
Man sama yaay dafa teel a génn àdduna, samay tante ñoo ma yar. Wax dëgg yàlla, su ma eggee fii ma egg si, c'est parce que samay tante dañoo xeex ak man, dañoo veiller lu bëri ci sama avenir, dañ maa jàppale bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ndeysaan, macha Allah.
Di nuyu sama famille yëpp, wax dëgg yàlla.
Ak Bàcc Sall,
Mënuma wax ba pare te du ma wax waxu Bàcci Sall, moom sama seex la, wax dëgg yàlla.
Bàcc Sall.
Voilà, kooku sama seex la. Donc maa ngi nuyu daal képp,
Gërëmal ma Patricia ci espagnol, gërëm ko, waxal mbëggeel bi ci moom Patricia.
maa ngi nuyu. Non, garaawul seex, non, maa dinaa ko gërëm, dinaa ko gërëm.
Doo ko gërëm ci espagnol?
Xam naa dinañ di def yeneen gise yoo xam ne du ñàkk ma gërëm ko ci.
Gërëmal ko ci espagnol. Sa waay de doo gërëm Patricia ci espagnol?
Waaw, dinaa ko gërëm seex, dinaa ko gërëm.
Waxal ma ko ci espagnol, wax ko si tam.
Saludo a todo, te quiero, te quiero.
Waaw,
Saludo a todo mi familia.
waaw,
Saludo a todo, todo, todo mis amigos de Palma de Mallorca.
dégg ko ma trop Patricia de. Ah waaw,
No, Palma de Mallorca. Saludo a Patricia. Saludo a wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñëpp samay xarit lañ daal, samay nit lañ.
Ak sam paa bi gërëm ko. Foo lay lekk pizza ba sa goro yi Jordi, ah,
Voilà. Sa ah Jordi Crewet. Waaw, Cheikh, desde Francia te manda un saludo, te manda un recuerdo.
paa bi ak soxna si, ah, ak rakku kii bi, Seexu Patricia bi, ki ma doon ëffale xaj yi, Noémie, Noémie bu ma ëffale
Ak Marga, Marga, Noémie, Noémie. Cheikh, se acuerda que por tu culpa casi le muerden los perros. Voilà, c'est ça.
Gërëm nañ Marga ak ma soxna Jaara.
Ak Mame Diarra, mënuma wax tamit du ma nuyu Marga ak Mame Diarra.
Am na sa xarit bu dëkk tamit fële Palme de Mallorca, Ayna, gërëm ko Ayna.
Ayna, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ayna, ñu ngi koy. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax a baax, ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax ci abonné Tektal TV ci YouTube bi, bés rouge, bés cloche, ba émission bu ñëw ngeen am ko. Comme ni ñu koy waxee, gërëm nañ tamit Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, nga xam ne que suñ lépp la, patriote la. Cheikh Bara Ndiaye député, Cheikh Bara Ndiaye leneen ak leneen dina ñëw bu soobee yàlla, ndax Ousmane Sonko moom kuy ànd ak moom doo ko rëcc, Ousmane Sonko kuy ànd ak moom doo tooñ, Ousmane Sonko kuy ànd ak moom ku la tooñ gis ko. Ousmane Sonko dafa doon ko xam nag dafa teg fee bëggi boppam, teg bëggi-bëggi askan. Ousmane Sonko di nga wax ci moom ay mot.
Waaw, avant maa wax ci Ousmane Sonko, dinaa gërëm Lamine Koor bu Pikine ak Ngagne Demba Lo, premier supporter as Pikine.
Lamine Koor bu Pikine,
Voilà, ñooñu samay nit lañ. Waaw, ñooñu yàlla moo ma boole ñoom, daa am lu ñu boole.
say nit lan, macha Allah, lu leen boole.
Voilà, c'est ça. Li ci des dama ci def code. Voilà, Ousmane Sonko, man dama koy ñaanal.
Waaw, mu gudd fan te wér.
Waaw, mu gudd fan, am wér gu yaram ak jàmm ak salaam. Te yan wi ñu ko yan, yàlla na ko ci yàlla suturaal, yàlla na oyof ci moom.
Amin.
Waaw, lépp lu mu bëgg ci addunaam pour Sénégal baax ak njabootam, yàlla na ko ci yàlla suñu borom oyof, yàlla na ko yàlla oyofal, dimbale ko ci mu kanta Ousmane Sonko comme Diomaye Faye ak képp koo xam ne yor nga ndombal tànk ak képp koo xam ne kilifa nga Sénégal, bëgg Sénégal jëm kanam, yàlla na la yàlla dimbali, parce que ñun ay sénégalais lañ, ñun ay nit ñu bëgg suñu réew lañ, ñun ay nit ñu bëgg suñu dëkk lañ.
Ak njabootam. Comme Diomaye Faye.
Voilà.
Ousmane Sonko, man maa ngi wax benn affaire de, yow ak Diomaye toog leen Sénégal, ku leen soxla fekk si leen. Man tukki bi daal bu ngeen koy def ngeen yokk seen kaaraange, man moom a gën a doy daal, parce que wax dëgg Yàlla président Iran bee lu rëy la woon ci àddina bi, benn dimanche rek ñu xëy na disparaître nag moom ministre yi kenn waxatul. Moo tax sawaay ah ñu bon ñaa ngi fi de, bu leen bàyyi xel te da ngeen yor opposant yi yore milliard tam jaral leen. Kon mooy yokk leen kaaraange gi wala ngeen wàññi tukki yi. Loolu moom maa ko bëgg. Lu ngeen di leen ñaaw ñaw njort, bu leen ñaaw njort, parce que seen dund nii ñu yaakaare Sénégal avancé ngir Yàlla farlu leen daal bu baax a baax a baax ci seen, bu leen xeb dara, lu leen di lekk ak lu leen di naan ak fu leen di dem ak lu mu mën di doon, surtout réewu Afrique yi. Gis ngeen li fi daloon Guy Marius Sagna, da ngay wax dara ñu jàpp ne waxu dof la, far nga gis lu koy firndeel. Kon nan yokk seen sécurité bu baax a baax a baax te bàyyi xel lépp lu ñu jàpp ne mënul nekk, dañu jàpp ne mën na nekk, ndax Sonko am jàmm mooy jàmm Sénégal. Gërëm nañ tamit Mariama Dieng. Mariama Dieng boo ko xam ne ku baax la, moom mi ngi fii ci Paris. Mariama Dieng war a doon député. Gërëm nañ Idrissa Niass, pôle activiste, gërëm nañ ko. Gërëm nañ Moussa Ndir Takko jabaram, gërëm nañ ñëpp ak seen impact équipe ba fa nekk, Ousmane Diop gërëm nañ ko, Bakary Diakhaté gërëm nañ ko, Jean-Louis Mendy gërëm nañ ko. Ñoom nga xam ne bu Tektal TV ñëwee Paris ñoo ñu jàppale ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax, di tourner, yor studio yi yanj, yor matériel yu yanj. Kon kuy ñëw Paris rek bëgg a def dara, man boo ma daggalee bii rek damay ñëw ñu def si dara, ñu ñëw ànd ak ñoom door ko mu daanu, ñu dem ci leneen bu baax a baax a baax. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Malick Jité Grèce, gërëm nañ waa Bergamo, suñu xarit yi nekk foofu bu baax a baax. Gërëm nañ Ayna, Ayna mu ngi Palme de Mallorca di sama xarit. Ayna moo may jàngal espagnol, ma koy jàngal wolof, di xaritu Mohamed Ndiaye agent joueur bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit kan lan fàtte, ñi nga xam ne que dañ ñu fonk trop, Mamadou Sow Allemagne, Mamadou Sow gërëm nañ ko Allemagne. Binet Diop, Bintu Diop mi ngi Belgique, gërëm nañ ko, ak Maymouna Aydara. Maymouna Aydara moom bëggul ku ko tudd. Tektal TV gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Gaw Sow. Balaa boobu yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Mohamed Ndiaye agent joueur laa lay joxaat, mi noonu ci écran bi, +34 677 83 62 24. Beneen bi +34 655 30 47 78. Numéro Mohamed Ndiaye agent joueur, lu mësul am lañ leen indi ci télé. Agent joueur nga xool ko, seetaan ko, dem wax ak moom mu dimbali la ci lépp, ngay jëfandikoo sa mbir bu baax a baax a baax. Teranga United, ah Mohamed Ndiaye, Teranga United Instagram bi la, Facebook bi Mohamed Ndiaye, ah Snap bi Teranga United, ah yëpp. Kon foo lamb daj ko nga dem bind ko, bu ko defal audio yu gudd nag wala message yu gudd, ndax day xat bu baax a baax a baax, mais dina la jàppale. Waxal farata rek dem ci leneen, ak boo amee vidéo yu wóor ñu def ko. Tektal TV gërëm nañ équipe bi ñu àndaloon bu baax, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Gaw Sow, Soxna May Diop ci réalisation bi, moom it docteur Wade bu Casamance, soxna sëñ soxna May, sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Zeynab Diop, bébé Mohamed Diop, Dame Diop, gërëm nañ ko ak ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax. Ki nu solal nag, li nu habillé, li nu sol nii, ñu jox leen mooy kan lin sol, ki ma habillé ci kaw ba ci suuf, moom mi ngi tudd, non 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 non, ñàkk sens mënul nekk lii de. Li loolu mënul nekk, mënul nekk, waa ji mënu ma koo fàtte nii quoi. Mi ngi tudd Pape Déthié, Pape Déthié, Pape Déthié mi ngi tudd Teranga Sport Centre, mi ngi ci cité Aliou Sow, cité Aliou Sow ci Dakar. Numéro bi 77 448 77, non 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 non, numéro bi 77 744 82 38, 77 744 82 38. Ku bëgg lu baax rek demal Pape Déthié, Teranga Sport, cité Teranga Sport United. Moom mi ngi fële ci cité Aliou Sow bu baax a baax. Seen impact gërëm nañ équipe bi bu baax a baax, Bakary Diakhaté, Ousmane Diop, Jean-Louis Mendy, ñu matériel yu baax la yor. Ku ñëw Paris rek ñëw ñu defal la li nga bëgg, ndax ay patriote la. Xewal dikk looraa nga dakk. Tektal TV montre bi kii Baro moo ma ko jox bu baax a baax, Jibril Thiam Baro patriote la. Kon Tektal TV télé télé ko fii, jaa ngeen jëf, abonné leen bu baax a baax a baax.